Ravi de vous retrouver. Ñu Ñu retrouver waat suñu mbokku sénégalais yëpp.
Moi aussi. Oui.
Vraiment, donc titre Tribune bi de, ah man de wax dëgg Yàlla, ku wax ne sax tey sénégalais dañoo gën a sonn rek. Xam nga lu ne fàng moom kenn waru ko Kenn waru ko jeex.
jeex. Déedéet.
Waaw, kenn waru ko jeex. Parce que fii moom signaux yi dafa leer daal. Xam nga déjà rek dama lay jox benn bu ci gën a gàtt. Mooy ñoom ñu ngi naan taux de croissance su 12 % di ko ndamoo, alors que croissance réelle bi bu ci génnee pétrole bi ak yooyu noonu 3,1 % la. Pour jox la benn misaal rek, ñoom dañ doon wax ne am nañ lu gën li fi nguur gee passé doon def. Nguur gee passé nag, diggante ay 2014 ba ay 2019 ak yooyu rek, boo doon xool taux de croissance moyen, ça tournait autour de 6 %.
6%.
Te boobu pétrole bokku ci. Donc il faut ñu wax sénégalais yi ne taux de croissance bi ñuy wax ni pétrole bi moo ci dugg. Léegi nag kon musiba daf ñuy dal, parce que bu fekkante ne ñun am nañ pétrole, tey la courant gën a cher, parce que Sénégal jàppal ne bokk na ci dëkk yi courant gën a cher ci Afrique. Boo jëlee classement bi, ñun ñooy dixième. Léegi ma gën a tiit ginnaaw bu ma dégloo syndicaliste bii sant Aïdara, Fabrice Nguema dalal ko ci ëtt bii ci dibéer gee passé. Mu ragal sax boo moytul délestage dina commencé amaat.
Amaat.
Courant bi di continuer di couper.
Commencé na d'ailleurs.
Waaw, man gis naa ne man fi ma dëkk de démb moom coupé na plusieurs fois.
Aha, commencé.
Te boo xoolee semaine bi li muy coupé bëri na fële ca Malika, mën nañ ma seede. Te xam nga loolu lu mu dee dee, boo xoolee nguuru Macky Sall moom, avant sax Macky Sall di falu avant sax Macky Sall di falu Avec le plan Takkal, gisatuñ fi woon ay coupure courant déjà.
Mais amul woon ay réaménagement yu ñu waxoon dañ koy def passé.
Te boo bëggee suqali réew, force problème énergie bi nga réglé ko. Léegi nga jël beneen fànn tamit, tey inondation yi, mënd mi nii. Ñu bëri ci askan bi nekk ci sonn, kenn xamul effet yi mu def nii ba tey. Te li ci gën a métti mooy gisoo waa gouvernement bi ñu bëri am engagement boobu par rapport ak régime yi nga xam ne moom la ñu remplacé foofu tamit. Mbax ne kenn du ko natt ci ëkk te bopp na jonn. Démb ki lee di Cheikh Dieng bokk ci seen nguur, moom la ñu dalaloon ci Sen TV ci Mohamed Diop. Dégg nga lim la ci wax. Boo ko dégloo da ngay xam ne ñii daanaka defuñ fa dara ba dara booloo ak jeex. Li ñu doon wax fii ci ëtt bi naan lamb daj muy le tâtonnement expérimental, loolu la ñu yoree nu mu tëddee nguur gi. Et pendant ce temps ñoom vraiment ñu ngi nguuru. Démb boo xoolee assemblée sax, am na benn député bu leen ko wax ne ku xool seen bopp ci yéen ku nekk rek xam ne meloo woon nii bi ngay ñëw, parce que ay signe extérieur de richesse la. Gars yi ci seen bopp lañ nekk. Réew mu sonn lu Sénégal, naka la ñuy déggee ne premier ministre yor na caisse noire bu 7 milliards, alors que moom dafa doon wax naan caisse boobu dafa araam? Mais lii rek moo war a tax Sénégalais xam ne ñii ay caaxaankat lañu, liggéeyuñu. Yaa may dégg que réew moo xam ne ni tey mi ngi jafe am ay jànkonte yi, boo déggee ñoom ñu wax rek lu dëggal seen nguur lañ jëm, comme ni El Malick Ndiaye di waxee. Léegi nag nañu def très attention, parce que quand même à leur décharge am na loo xam ne seen excuse la. 60 ans ak li ci teg, wax dëgg Yàlla, lu bëri li ñu waroon def ci mbay mi, ci sàmm gi, ci napp gi manqué na. Jéem nañ, mais am na lu bëri li ci manqué. Mais tamit am na lu ñu fi def. Macky Sall mi ñu remplacé bàyyi na leen fi ay infrastructures yu bëree bëri. Da ngay xool dëkk bi nga xamante ne ñoom fa lañu am électorat bu gën a am importance, mooy Touba. Foofu ko xoolee xam ne li fa Macky Sall def, benn président defu ko fi. Boo jëlee Ila Touba rek mu interconnecté agglomération yi gën a mag Sénégal, diggante Dakar ba Mbacké rek ba Touba rek, nga xam ne foofu am na lu ñu fa bàyyil, hôpital yi ñu fa def. Mais Yacine, naka ngay gisee réew boo xam ne ñooy la gouvernement bi ci weer yi mujj yi chaque weer 2 milliards kese lay investir, mais foofu liggéey mënu fa am? Am na loo xam ne seen télé la nga falu rek ñëw arrêté bâtiment yi, tabax yi. Tey maçon yi liggéeytuñ lu bëri, ouvrier yi bëri liggéeytuñ, mais loolu seen télé la fa nga ko mosee gis ci àdduna.
Chômeurs yi gën a bëri.
Mais moo tax chômeurs yi gën a bëri. Secteur boobu boo xoolee, y a 600 000 Sénégalais que cela emploie. Ay politique yoo xam ne vraiment hasardeuse, c'est trop bon nauséabond bi nga xam ne moom lañ inauguré seen nguur, dem jël xaalis boo xam ne ba tey loolu tam leerul ci. Et puis ñoom dañoon wax jub jubal jubbanti, mais en matière de transparence ils font pire que tous les régimes politiques depuis les indépendances ba tey nii. Léegi nag nañ def attention quoi, su ma naan celli makka doo ay nelawam. Attention à ce peuple sénégalais, toujours nii lay assuré. Bu lay fal dina la fal avec beaucoup d'euphorie, mais nag defal nga def ndànk nag quoi. Bu ñuy génn ci yow, noonu la ñuy génnee ci yow. Te tey boo xoolee défi yi ñu jànkoonteeg ñoom dafa bëri, te vraiment en 17 mois, c'est 17 mois de tâtonnement expérimental de lamb daj, demuñ cëng, demuñ ngaay, xàmmewuñ joñ janj, xàmmewuñ joor.
Oui, Mamadou Fofana, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Soxna Yacine bu baax, di nuyu mon très cher ami Thierno Magdou ay nelaw, Mame Mbaye Ndiaye le grand frère, surtout sa ndànk misaan bi, di nuyu Simon Pierre Faye. En tout cas ñu ngi nuyu sénégalais yëpp fépp foo leen mënti nekk, di leen ñaanal kendalal jàmm.
Alors on rejoint Thierno par rapport à la situation du pays. Tribune tey loolu la titré.
Nee na le peuple est déçu après 17 mois de règne Sonko ak Diomaye.
Waaw, loolu de.
Malgré toutes les propositions qui ont
Non, moom réew mi moom na mu nërmeeloo moom daa ëpp moom. Réew mi jafe-jafe gi gaañi nekk, gi sénégalais yi nekk. Loolu moom jarul sax di naan wéy naa nekk fii nii di xalaat gauche ak droite ak di indi leneen, amul lenn. Li am mooy sénégalais yi dañoo sonn. Li am moom mooy xëy amul ci réew mi. Li am moom mooy secteur yi dañoo nërmeelu. Li am moom mooy réew mi daa dellu gannaaw. Réew mi nag bu delloo gannaaw, forcément nit ñi dañuy sonn. Parce que bu amul création de richesse, nit ñi liggéeyuñu. Nit ñi au moment où bu ñu xalaatee war a liggéey, perte nañ fa seen emploi. Mais 30 000 emplois yoo xam te ne nii perte nañ ko, ñooñu bu ñu delloo ko ci li fi newoon, waa léegi réew mi fu mu jëm?
Waaye léegi est-ce que du jub jubal jubbanti bi ñu wax bi moo delloo réew mi gannaaw? En attendant.
Benn mag démb, Yàlla daa def waxtaan bi.
Jub jubbanti.
démb ñu tase Benn góor mu ne ma: "Sama doom." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Réew mi metti na." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Yéen réewum taax, yéen xamul leen mettiwaay bi, waaye ñun ñii nekk fële na la ca kaw ga, ñun xam nañ ne réew mi moom daa da nu mu mettee moom maari day taal." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma waaw. Mu ne ma: "Doom." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Réew ñi am ñi bu ñu sonnee, ñeneen ñi xaw ma ñoom ñu amul ñu fuñ jëm, parce que ñi amul ñi ñi ngi yaakaar wekk seen yaakaar ci ñu am ñi. Waa ñi am ñi léegi bu fekkee ne ñoom tiit nañ, bu fekkee ne ñoom ragal nañ, bu fekkee ne ñoom mënuñu génn seen xaalis, bu fekkee ne ñoom mënuñu investir, waa réew moom fan la jëm?" Te le vieux, il a parfaitement raison, parce que bu fekkee ne chef d'entreprise bi, bu fekkee ne koo xam ne kat Yàlla may na ko wërsëg, mu xalaat ne man de war naa mën a investir ci tel secteur, def fa liggéey boo xamante ni tey dina ma permettre ma créer de la richesse, dina ma permettre tey jii nii ma employé ay doomu aadama. Mais loolu nga leen di fay, wërsëg boobu na ñuy jël di ko dundalee seen njaboot.
Absolument.
Waa léegi bu nit ki mënul créer entreprise, gis nga ñu doon dem sax di uti nee ak registre de commerce pour taxawal entreprise, nee nañ la deuxième trimestre bii dafa dañoo daanu, dafa daanu. Loolu moom mooy nit ñi kon créer tuñu entreprise. Mais léegi loolu après ñun fan lañ jëm? Te ñëpp xam nañ ne état mënul jël ñëpp. La mu mën mooy créer environnement boo xam ne propice à l'investissement, mais cet environnement là moom daa amul sax, parce que nit ñi amatuñu lu ñu mën a investir justement pour créer de l'emploi. Waaw, mais léegi loolu bu amoon, forcément njaboot yi dañuy jaaxle, njaboot yi dañuy nekk ci ay jafe-jafe, njaboot yi tey jii nii nañ gën a nekk ci guddi gu bët setagul. Et pourtant vraiment gis nga ñii seen ay gii daa waroon na gën a yomb ci ñoom. Chaque jour ma fàttali leen ko, Macky Sall def na fi ci bilan loo xam ne waay waay sénégalais yi namatuñu pont, namatuñu autoroute, namatuñu yenn yi. Am nañ TER gay daw fële ne la ci yenn dëkk, am nañ BRT gii nga xam ne ma nga Maroc, ma nga feneen ak feneen. Waay waay yéen doo leen jël seen doole ngeen dajale ko ci soppi nekkinu sénégalais yi, ngeen dugal ko ci dundinu sénégalais yi. Yéen toppatoo leen ni mbirum njàng mi, toppatoo leen ni mbirum faju bi, waay waay toppatoo leen ni mbirum lu ñu lekk ak lu ñu naan. Waa loolu moom moo gën a xanaa yomb nag. Mais xam nga lu tax du ñu arrivé ci loolu? Parce que effort ya ñu war a def justement pour population yi mën a sentir ne kat ne ñoom ñi ngi yëg seen bopp ci yëf yi, mais effort yooyu nañ defu. Xam nga effort yooyu mooy lan? Mooy train de vie de l'État bii nii ñu wàññi ko. Te loolooy dëgg. Boobu ba léegi ñu ci jox ay promesses, respecté wuñ ci dara. Fusion wu agence yi, ñoom nangu nañ ne am na agence yoo xam ne dañ leen a war a fusionner, taxaw devant l'hémicycle wax ko. Waaw, boobaa léegi yéen munoo leen pousse, munoo leen passe ci mbir moom. Ngeen ne ci pat agence yooyu du ñu lekkal 140 milliards par an. Loolu noonu, mais sa waay tamit am na yoo xam te ne nii à la limite même da ngay dem ba nga xam ne nit ñi après justement loolu mooy indi déception yi. Parce que boo taxawee ne sénégalais ñun de nangu nañ ne foo faaw ñu yaxanal, nangu nañ ne yenn yi amul njëriñ, faaw ñu dindi leen fi, jël xaalis bi réorienté ko vers d'autres priorités, defoo leen ko, toog di leen xool au moment où yéen a ngi ak seeni 4x4, yéen a ngi ak seeni nan la tuddati privilège, yéen a ngi ak seeni salaire yu duun, yéen a ngi ak seeni kër yu ne boy. Sénégalais bi moom pour mu am 20 gu mu jëndee café Touba sax naanaka pour dundalee ko njabootam nekk problème ah.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay
Maa ngi lay nuyu Yacine, di nuyu Fofana de pertinence si mbir bi ak Thierno Mag du ay nelaw, Thierno Diop.
Te mosu ko doon, voilà. Foofu la réew mi toll. Xam nga réew mu metti weesuwul Mamadou Fofana di woote naan ñu naan kan lan.
Waaw.
Naan vous n'avez pas assez de crédit.
Waaw, vous n'avez pas assez de.
Lii lañ la wax.
Lii lañ ko wax.
Te gëj nga koo dégg.
Te gëj na koo dégg ban année atum
Xamatoo woon sax nu ñuy solee crédit bàjjen. Léegi na ab faqiir nga.
Gis nga, te faqiir yi dafa yokku nag.
Rang gi, rang bu topp ci fakir, man laa bëgg a xam lan la.
Aji néew di doole.
Néew di doole, parce que xam nga ñi def nañ fi 17.